Nga xam ne li mu wax ci jàng téere bi ak mokkal ko rek dafa yéeme, ba tax na ki xelam gàtt mën na cee am dut, mën na cee am sikk-sàkk. Waaye sëriñ bi daane la wax ji ne wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha. Bu la loolu jaaxal, ndax Yàlla ci boppam mooy ki nga xam ne yërmandeem moo koy jagleel ku ko soob. Yërmandeem moo koy jagleel ku ko soob. Ku mel ne sëriñ bi nga xam ne moom ci boppam day egg ci gis ko rek mën laa jural ak texe. Kon rawatina su bindee mbind ci ndigalul sunu borom subhaanahu wa taala, nga jël loola jàng ko wala nga mokkal ko, kon loolu bu la ci diggee texe te wax ne loolu sunu borom moo ko ko xamal, kon loolu lu mu rëy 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 rek bu mu romb sa xel du tee gëm ko nii nga xam ne ni la ko waxe. Wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha, nee na Yàlla yërmandeem moom moo koy jagleel ku ko soob. Daal ciy teg ne wallahu dhul fadlil azim, te Yàlla mooy boroom ngëneel lu màgg li, lu ko soob rek mën na koo defal ab jaamam. Kon lii ma wax nii ci catul téere bi ci la nekk, waaye li tax ñu indi ko rek ngir sawarloo ki koy jàng, ngir mu dolli ci am pas-pas ak pëstéef, te xam ne bu dul jàng ngir xam diineem itam làmmoon ay njariñ yoo xam ne jaroon na mu jàng ko wala mu mokkal ko. Kon nag bismillah, ñu dikk ak yéen ci jëmmi téere bi ci boppam. Mi ngi tàmbalee téere bi ci auzu billahi min asheytaan arrajim wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min asheytaan arrajim rabbi auzu bika min hamasaati shayatini wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Mu ne auzu, ñi ngi muslu, ñi ngi sàkkoo muslu billaahi ci Yàlla, ñi ngi sàkkoo muslu ci sunu boroom ngir mu musal ñu mina sheytaani ci seytaane, arrajimi kadi ko ñu jam, arrajim kadi ko ñu jam, kadi ko ñu dàq ci yërmande. Ñi ngi sàkkoo muslu ci sunu boroom ngir mu musal ñu ci seytaane mi nga xam ne daf ko dàq ci yërmandeem. Ndax bi nga xamee ne sunu boroom subhaanahu wa taala amal na aadama ba sol ko ruux, dafa digal malaayika yépp ñu sujjootal ko, sujjoot boo xam ne sujjootu wormaal ko ak màggal ko, waaye du sujjootu jaamu ko. Te bu dul dara it moom sa boroom lu mu la sant rek loolu moom mooy la nga war a def. Te Yàlla moo digal malaayika yépp ñu sujjootal aadama, malaayika yépp itam daal di koy sujjootal sujjootu worma ak màggal ak jox ko cër. Waaye nag ba mu des Iblis, Iblis ci boppam daal di bañ, wax ne moom du sujjootal aadama, ndax daa wax ne man ana xayrun minhu, man maa gën aadama, maa ko gën, kon duma ko sujjootal. Ne ko xalaqtani min naarin wa xalaqtuhu min tiinin, ndax man yaa ngi ma bind ci sawara te sawara dafa leer, te aadama yaa ngi ko bind ci ban, min salsalin kal faxaar, yaa ngi ko bind ci ban te ban dafa ñuul, dafa lëndëm, te man yaa ngi ma bind ci sawara te sawara dafa leer, kon nag duma ko sujjootal, maa ko gën. Lànk googu Iblis lànk ñàkk sujjootal aadama, loola ca la suñ boroom sippee darajaam, daal di koy dàq ci yërmandeem, mu daal di nekk ci rëbbum sunu boroom subhaanahu wa taala. Ci la ko sunu boroom waxe fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Ci la ko sunu boroom wàccee sippi darajaam, wax na ko it faxruj, maanaam génnal, faxruj minha ndax fa innaka rajimun, Wa inna alayka laanati ila yawmi ddin. Ci la Iblis jóge nag, nekk aw wëyu nekk ci kaw suuf, di yàq rek, di yàq rek. Daan ñuy noonoo nag ñun ñi nga xam ne ñooy sëti Aadama, ngir gis gim gis ne li ko dal Aadama moom moo ko ko teg, ndax Aadama lañ ko sujjóotloo, mu lànk sujjóot ba tax sun boroom sippi darajaam. Loole nag daf caa jaare mere Aadama ak ay sëtam, ba taxawoon wax ne la ahtanikanna zurriyatahu illa qalilan, wax ne li ëpp ci sëti Aadama yi dana leen rotal sawara lu dul lu néew. Bu amee ñuy mucc, ñu néew lañuy doon. Loolu seytaane waat na ko ci kanamu sun boroom ne ñun ñëpp rek danañu sol ci mbedd moo xam ne sawar rek lañuy jëme. Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Ñi cay mucc rek mooy jaami Yàlla yi sellal, yi nga xam ne ay jaami Yàlla yu gëm Yàlla lañ te wéetal ko, Yàlla itam nangul leen seenu njaam. Ndax ñëpp jaami Yàlla lañ. Waaye inna ibaadi, su ko suñ borom waxee, ñëpp taxuñ mu wax. Ñëpp rek Yàlla moo leen bind, moo leen moom. Waaye inna ibaadi am nañu tax muy wax. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Yàlla ba seytaane waatee ne danañu sànk, suñ borom moo ko wax ne ko samay jaam dëgg-dëgg doo man ci ñoom dara. Te mooy ña nangu moomeelu Yàlla tamit dëgg ci ñoom, gëm Yàlla, wéetal ko, sax ci di ko jaamu ko sàbbaal. Ñooñu seytaane du man ci ñoom dara. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooña. Kon loolu moo waral seytaane daal di nekk rajim, ku Yàlla rëbb. Alkaneem joojee nag mu yéene ko ñëpp, bëgg ñun ñëpp rek ñu fekk ko ci loolu. Moo tax jamono ba nekk nit ki di muslu ngir mucc ci loolu. Loolu moo tax ngay wax auzu billahi mina sheytaani rajim, maa ngi sàkku ci Yàlla ngir mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne daf koo xañ yërmandeem, te bam ko ñàkkee ba tey mu bëgg ñun ñëpp ñu ànd ñàkk ko. Mu jàll wax nag ne wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min asheytaan arrajim. Loolu alquran la, yaa ngi koy fekk ci alquran. Ku ñuy wax Imran di waajuru sunu maam Maryama mi nga xam ne moo jur yonent Yàlla Isa. Soxna Imran ñu koy wax Xannatu mooy ki nga xam ne moom moo waxoon wax jooju, bi nga xamee ne yëg na ci biiram la ci Yàlla def muy soxna Maryama, bi waajuram yëgee na ëmb na ko ci biiram, la wàqante woon ak boroomam ne ko: yow sunu boroom, li ma ëmb ci sama biir de dama am yéene yi féetale la ko, bu juddoo bëgg naa féetale la ko, nga xam ne yitteem du lenn lu dul di la jaamu ak di toppatoo sa béréb bi jaamu yi. Mooy la alquran di wax is qaalat imraatu Imran, soxna si Imran ba mu waxee sunu boroom ne ko: rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Yow sama boroom, man de dama nidar lii nga xam ne moo nekk ci sama biir mu ëmb ko, muy loo xam ne dama koy sellal rek jëme ci yow, féetale la ko. May sàkku nag nga nangul ma loolu, ndax xam naa ne yow yaa ngi dégg suñuy wax, yaa ngi xam suñuy jëf. Innaka anta samiul alim. Ba waxee loolu sunu boroom nag, ba Yàlla dogalee mu dem ba soxna Mariama juddu, Yàlla def muy jigéen, te moom ba muy nisir di wax daa njortu ne góor lay ëmb, ndax lam ci doon nisir góor a ko gën a mën a féetewoo ci jigéen. Moo tax fa lama wadaxtha qaalat rabbi inni wadaxtuha unsa, te fekk wallahu aalam bi ma wadaxat. Nee na ba mu ko muccee ba wasin ko, daa di wax ne: yow kat sama boroom, Ah, mucc naa, waaye kat ki ma am fekk naa muy jigéen. Alquran wane ne waaye xamul ne loola Yàllaa ko ko gën a xam, wallahu a'lamu bima wadaxat. Waaye nag walaysa dakaru kal unsa, moom noonu la waxee, dane kat li ma neseroon góor a ko gën a man ci jigéen, te man ki ma am jigéen la. Daane wa inni samaytuha Maryam, daal di koy tudde Maryam, muy surgëb Yàlla. Ca la waxe woon nag lii sëriñ bi indi ci njëlbeenu téere bi, muy wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min asheytaan arrajim. Yow Yàlla kat, sama doom ji maa ngi koy sàkkul ak mucc ci yow ngir nga musal ko ak ay sëtam, na nga leen musal ci seytaane mi nga xam ne yaa ko dàq ci sa yërmande. Waaye nag fa taqabbalaha rabbuha bi xabulin xasanin, suñ borom nangul ko nag yéenem joojee nangu ko rafet, defal ko tawfeex ca doom jooje na mu ko yore banam màgge. Wa ambataha nabatan xasanan wa kafalaha Zakariya kullama daxala alayha Zakariya almixraab wajada indaha risqan. Qaala ya Maryamu anna laki hada? Qaalat huwa min indillah inna Allaha yarsuqu man yashaa bi gayri xisaab. Ok, yooyu buñ ko toppee dañuy yóbbu fu sori. Liñ jibloo misaal rek mooy kàddu yi sëriñ bi tàmbalee téere bi, wane ne kooku waajuru Mariama moom moo ko waxoon sunu boroom, wax ne yow Yàlla maa ngi muslul sama doom ji ak ay sëtam ci seytaane mi nga xam ne yaa ko dàq ci sa yërmande. Daa cay teg nag ne rabbi, yow sama boroom. Saa boo waxee yaa rabbi rek, danga wax ne yow ki nga xam ne yaa ma sàkk, yaa ma moom, di ma dundal, yow mi nga xam ne sama lépp rek ci yow laaju. Ndax rabb mooy ki nga xam ne moo sàkk mbir mi ba noppi di ko dundal, ba noppi coobareem di ca dox. Rabbi, yow sama boroom, a'uuzu, maa ngi dellu di muslu, bi ka ci yow Yàlla ngir nga musal ma, min hamazaati shayaatini, ci jiixi jaaxay seytaane. Wa a'uuzu, maa ngi muslu, bi ka ci yow Yàlla ngir nga musal ma, an yax rabbi, yow sama boroom, an yaxduruni, ba duma teewe moom seytaane. Sa boroom nga wax ne ko maa ngi sàkku nga musal ma ci hamazaat yi nga xam ne seytaane daf koy def, mooy dugg ci sam xel di la jax-jaxal. Allazi yuwaswisu fi suduri naasi minal jinnati wa naasi. Seytaane dafa am kàttan gu toll ne mën a egg ci mel ne luy daw ci sa biir ni sa deret di dawee ci sa yaram, mën a dugg ci sam xel lëmbaaje ko. Moo tax muy muslu ci loolu, muy lu mat a muslu, ndax mucc ci daa jafe. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam sax alquran moo koy wax naan ko na nga muslu ci man ngir ma musal la ci hamazaati shayatin. Wa qul rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Kon loolu ku ne ko war di wax. Wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun, maa ngi muslu ci yow Yàlla mi sama boroom ba nga musal ma ci seytaane bu may faatu du fa teew. Jaam bi mën naa góorgóorlu ci lu baax ba toll ci waxtoom yi mujj, seytaane dugg cim xelam ba yàq pas-pasam. Saa bu nit ki bëgg a faatu, seytaane day yebal ay junne shayaatiin yu bari yoo xam ne dañ koy song si ngir bëgg a yàq pas-pasam ba du faatu waale li nga xam ne mooy gëm Yàlla. Mu ne nag yow Yàlla maa ngi lay ñaan foofu bu ma fi tollee seytaane bu mu teew fi man, ndawul seytaane it bu mu teew fi man. Loolu bu la ko Yàlla nangulee nag, seytaane du la gis. Bu demoon ba yëg ne waa ji mi ngi ci sukuraat, mi ngi bëgg a faatu, ay ndawam wala moom ci jëmmam buñ buuree jëm si ci yow, réseau bi day yàqu, danga leen di réer, duñ xam foo ne, duñ la mën a gis. Yàlla mën na laa musal ba sa ruux génn te duñ xam ne sax faatu nga. Loolu nañu ko Yàlla defal. Egsi nañ ci darsu.